Nañ ko. Donc xam naa fii ak 3 semaines dinañ commencé liggéey cité Kër Gorgui. Bëggoon tamit dalal xelu askanu Dakar ne leen 65 jardin ak espace public yu ñu fas yéene liggéeyaat biir Dakar. Te exemple bi mooy su ngeen demee xool ci commune de Biscuiterie, ci gox bu ñuy woowee Bopp, di ngeen gis le jardin témoin. Loolu dañ ko fas yéene dupliquer waat ko dans 65 espace public fii bi Dakar. Bëgg a wax tamit que le 20 décembre bi mooy normalement semaine prochaine lay def la pose de la première pierre. Moom mooy nekk le début de l'aménagement des terrains synthétiques dans les 19 communes de Dakar. Donc pour lii di Cambérène, foofu la ñuy dooree Cambérène incha Allah, te pose de première pierre bi mooy nekk le 20 décembre. Wax tamit que lii di installation ak aménagement toilettes publiques yi, moo xam ci gare routière yi, ci espace public yi, ci école yi, ci garage taxi yi, dañ ko fas yéene tamit réaliser. Bu ci des tamit, lii di construction CM Cambérène ak construction CM Adama Diallo ak construction lycée arrondissement bu Grand Yoff, dañ ci fas yéene tamit taxaw bu baax a baax. Wax ko tamit, balaa ñu génne ci at bi, dinañ inaugurer le centre de dialyse de la ville de Dakar, le centre d'hémodialyse de la ville de Dakar. Comme vous le savez, bu ñu tëjee hôpital Dantec ba tey, suñu mbokk yi nga xam ne nii Yàlla daf leen nattoo feebar boobu, wax dëgg Yàlla ñu ngi dund lu metti. Donc may dalal seen xel fu mu nekk nii. Xam naa daaf bi mu ngi may xool, parce que suma objectif mooy góorgóorlu ba lii di dialyse, képp ku Yàlla nattoo nga am feebar boobu, soo ñëwee ci centre boobu nga mën a faju te bañ a fay, te Yàlla mën na ci def sutura incha Allah. Tax may sàkku ci état bi nañu xoolaat seen taxawaay. Xeex Barthélémy Dias amul solo. Munu leen ma xeex ba am ndam suma nekk, munu leen xeex askanu Dakar wala xeex ville de Dakar ba am ndam suñu kaw, mënul nekk. Xoolal leen seen tax nit ñi ci lii lañu yaakaar pour mën a faju, mën a jàngi, mën a gis seen bopp. Lii dafa ñaaw. Xelu askan wi, wax leen tamit que lii di suñu yéene bu tabax ñeenti centre médico-scolaire yuy nekk ci ñeenti arrondissement au département de Dakar, dañ ci fas yéene tamit def suñu kéem kattan. Bu ci des tamit mooy le projet de relamping. Te su ma jumulee, je crois que waa tey ñu ngi taal lampi, ñu ngi taaral Dakar ci fête de fin d'année yi, ñu ngi góorgóorlu ba Dakar mën a am melokaan bu nar a doon melokaanu ville capitale. Bëggoon tamit lii di le pôle mère enfant, moom ñeneen ñu koy woowee pôle parent enfant, mais ñeneen ñu koy woowee pôle mère enfant bu ñuy tabax ni actuellement ci hôpital Abass Ndao. Bëggoon tamit wax ci hôpital Abass Ndao boobu tamit, ñu ngi jublu si construction bi ak installation ou salle bu nar a accueillir IRM Abass Ndao, te la commande est déjà faite. Wax tamit ci waxu travaux d'extension du champ de GRG de Ouakam, am na retard naam, wante dinañ ko réceptionner incha Allah. Wax tamit ci waxu construction ak aménagement wu place des cultures urbaines, kooku inauguré nañ ko ba pare. Te bëggoon wax que ñu ngi actuellement song lii di travaux d'aménagement bu allée Khalifa Ababacar Sy. Te suñ ci pare, lu ñuy jublu si ci loolu mooy mën a won suñu mbokk yi, parce que xuloo xeex mënuñu jaar ci xuloo ak xeex bu tabax dëkk. Dëkk bu tabax ko dañ koy waxtaanee, dañ koy peccoo. Suñu mbokk yi nekk ci mbedd yi, ñu ñuy woy ay ambulants, du ñu ay sàcc, dañuy daan seen doole. Wante dañ leen naroo won ñu teg seen bët, ñu xam ne ni que dafa am ay place pour liggéey daan seen doole ak am ay place pour nit ñi mën a dem dafa féexlu. Moo tax allée Khalifa Ababacar Sy yooyu, suñ ko liggéeyee ba nit ñi teg seen bët, ba nit ñi d'accord na ni que fii du place pour lal ay marchandises wala jaay, loolu la ñu fas yéene dem defi ci corniche HLM. Suñ fa jógee dem ci boulevard Gueule Tapée.
Boulevard Gueule Tapée mooy jógee place Obélisque dem ba Abass Ndao, jógee Abass Ndao. Il faut que nit ñi mën a gis que dañu am yéene pour tabax dëkk bi te mën a nekk. Suñ fa jógee am melokaan bu muy am nii. Dakar du mbalit, Dakar dëkk la. Te man damaa fas yéene ànd ak suma mbokk yi. May sàkku ci mbokk yi, surtout ñu nga xam ne ci constitution du Sénégal benn bërëb kese lañ fa lim, mooy Dakar. Ñu ne Dakar mooy capitale du Sénégal. Grande mosquée Liberté 3 moo nekk en face commissariat Dieuppeul ak église Martyrs de l'Ouganda. Ma bëggoon wax que ci 2024 seront pavés. Te bëggoon wax que après le pavage des cimetières de Saint-Lazare et de bëgg a xeex xeex ñu feneen, wante nga may ñu affaire ñu mën a liggéeyal suñu askan ak liggéeyal suñu dëkk. Loolu sukkandiku ci mairie de Dakar pour financer campagne. Man te ñoom xam nañ fu may waxe, jëlewuñu ko fi te soxlu ñu ay milliards pour campagne. Ñun lu ñu soxla pour campagne, Yàlla baaxee nañu ko ba pare, mooy oto, essence ak micro. Te lan la élection am, Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla mooy buur. Norul doon excuse pour ngay xeex ba dugal ay nit ñu ngeen xam ne ni seen yoon nekkul ci xeex jooju, mooy askanu Dakar. Moo tax may sàkku ci président Macky Sall, comme nee na nañ ko ñaan kii nag. Waaw, kon nag ci njëkk nag ñu delloo lu Dakar moom, mooy suñu 3 milliards. Wax dëgg Yàlla, 55 millions du ma ko jël, du ma ko jël, parce que man je ne suis pas là pour mendier. Du ma yelwaan, du ma yelwaan lu ngeen xam ni loi moo ma ko jox. Kon nag na ko ñëpp déggee noonu. Kon ren suñu demee ba état teg tànkam fu mu ko teg te bañ ko fa jëlee, na ko ñëpp déggee noonu. Ñun suñu projet dañ ci continuer ci liggéey, wante lii di ndaw ñi sax seen école, lii di ñu feebar ñu noonu leen faj ak ñoom seen. Ku mu neex nag tamit taxaw ne man su ma yoon newu ci, soo yoon newu ci ba bés bu nga ci am soxla. Te xam naa lu may wax, parce que ci dëkk bi amul bés bu ma dul jóg ci dëkk bi ñëpp na ma maire dama bëgg a jàngi, wala suma mbokk, wala suma lii, wala suma laa. Amul bés bu ma dul dox ci dëkk bi wala ma nekk bitim réew du ma jot message na ma suma yaay dafa feebar, suma pap, suma lii wala suma laa. Donc képp ku fi taxaw nga ne su ma yoon newu ci, ndax lan? Parce que peut-être bokkuñu gis-gis politique wala lii wala laa. Su la neexee nga toog tey ne su ma yoon newu ci ba ëllëg, ëllëg soretul. Moo tax na ko ñëpp déggee nu ma ko waxee, parce que nag wax dëgg Yàlla man mënuma xeex xeex bu ngeen xam ne du suma xeex. Man lu ma mën mooy artu, lu ma mën mooy yëkkati suma baat, ak lu ma mën peut-être mooy sàkku ci état bi ñu dellu siwaat seen xel, parce que lu ñu def Dakar tey, balaa may dee may gis ay candidats ñu ne dañu bëgg a doon président du Sénégal. Ñoom fàtte nañu sax que lépp luñ fi tong-tongee ci suuf bi Dakar seen loxo ngi ci. Dañu fàtte ne que lépp lu ñu xañ Dakar pour Dakar mën a gën a développé wu, seen loxo ngi ci. Yéen ñëpp xam ville de Dakar dem ba jot 20 milliards, ñi taxaw fële yàq signature bi, tey taxaw ne dafa bëgg a doon président du Sénégal. Su dama leen di ñaan ngir Yàlla, bu leen catu mairie de Dakar fii moom, incha Allah bu ma fi bouger. Le 22 décembre na ngeen ma dimbali rek te Yàlla tax. Bu leen dem Cour suprême, amul solo. Mu jot a xew ci cour d'appel bi, lu tax Barthélémy Dias jël loolu indi ko ci ñoom? Parce que wante dama ne démb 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 rek la woon, dem taxaw buntu palais yóbbu ay gànnaay, lu la fay fekk. Man dañ ma fekk ci institution de l'État, kenn fekkuma suma kër. Yow yaa nar a indi les preuves ne lii moo ko def, nii la ko defee ak gànnaay bii laa wax. Moo tax ma ne lu ma wax ne ma yow da nga yoroon gànnaay te yoroo woon këyit pour yor gànnaay. Man leen lu ngeen gànnaay, ma ne ko yow da ngay fooy sa xel. Yow soo amee gànnaay, ma am gànnaay. Ñu ne man naa fay njabootu xale boobu te ñàkk bakkanam, ma fay leen 20 millions. Xale boobu te ñàkk bakkanam, ma fay leen 20 millions.
Moo ko def, je ne le ferai pas. Na ngeen ma daan autant de fois que vous voulez. Lu dul jeex rek mooy lu musul am. Cette histoire nekk ci dëkk ñu ne amoo droit aar sa bopp, loolu mooy la. Ñu ne amoo droit aar sa bopp, loolu mooy la. Yéen xanaa dem wala 12 ans. Tey ñu ne Khalifa Sall mooy candidat, man duma ko xam politique, man député la, Khalifa Sall candidat. Man mii su Cour suprême taxawee ne lu cour d'appel wax moo am, Barthélémy Dias amatuma benn voie de recours à moins qu'il y ait un changement de régime dans ce pays. Et incha Allah dina am, te su amee tamit ñuy egg ci loolu. Ma bëggoon nag foofu laa bëgg presse bi bàyyi xel ci lu may wax. Affaire bi di waxu Barthélémy Dias, man nekkuma élection présidentielle candidat te mairie de Dakar, même sous Cour suprême de la mairie de Dakar. Lenn mooy am, mooy ministre de la justice, au passage ma koy jaajëfee bu baax a baax, parce que ci dossier bi bañ may njëkk a àtte première instance, moom bokkoon na ci suma avocat yi te mosuma ko fay dërëm. Kon nag ku la defal lu baax na nga ko ne jërëjëf. Tey ma ko jaajëfee parce que tey Yàlla teg na ko moom mooy ministre de la justice. Kon nag ñu koy moom mu bind président assemblée nationale ne ko am na député bu ñuy woowee Barthélémy Dias bu nekk ci assemblée bi, dañ ko condamné définitivement, dañu bëggoon ngeen retirer ko son poste de député. Parce que man xeebuma benn poste, wante député moom laa gëm. Te ma leen di ko wax ñoom parce que waxoon naa leen ko bañ may bëgg a àtte, nekk gu moon maire de Dakar, ñu may bëgg a toroxal tribunal. Ma ne leen neexee nag ñu jëlaat seen poste député, wante dañ ko déggee noonu. Je reviendrai. Def leen leen neex, du ngeen Yàlla, vous n'êtes pas des envoyés de Dieu et vous n'avez une maîtrise sur le destin de personne. Lu tax may wax lu mu leen di wax nii, yéen gis ngeen ay élection mandataire, ay mandataire ñu leen di jënd, di jël seen signature di ko foye. Ñoom fu mu nekk nii, lu ñu mën a def pour rocci benn député wala ñaar député dañ ko def. Teg ci fii Yàlla rek a xam li xew suba. Lu tax ma leen di wax lu ma leen di wax nii, parce que calendrier bi ni mu tëddee, dañu ne du 27 décembre au 12 janvier. Waaw, maintenant yéen Cour suprême su waxee lu cour d'appel def baax na, ñoom dañ koy confirmer. Xam ngeen baax ñun nañu góorgóorlu ba gën a diwoo diwlin, parce que Idrissa Diallo ak ñoom Babacar Thioye Ba à l'époque, lu am tey mooy jamono Khalifa Sall da ci maa tey nga nekk ci fichier am sa ay parrainage déposé décembre au plus tard balaa le 5 janvier, assemblée tëj na ay buntam, c'est fini. Nit ku wër muy Pape Madiop Diop di maire Grand Yoff. Mais leen ñaax ñu gën a xoolaat seen tax. Man damaa diwoo diwlin, kenn du dem di ma yóbbaale, kooku moom du am. Moo tax kenn du ma dégg ma tudd pour vider dossier bi. Yow saay bu ñu waxee suba mooy élection rek nga indiwaat dossier bi, mais yow ça dañuy commencer di gestu, di xool pièce su dossier yi, yan na ci baax ak yan na ci baaxul. Bëgguma sore ci wax ji, je n'ai jamais touché mon salaire de donc député ou pas député, passeport diplomatique ñëpp ma xam, maa ngi sant Yàlla. Donc lu nekk ci ginnaaw lii, maa ngi ñaan incha Allah suba fii ci mairie de Dakar. Jërë ngeen jëf.